Gannaaw laale ba ñu jàpp fa yàmbaa ju bëri ak ay téléphone, xeex bi ñu woon nag kenn du leen seet ñoom ñi nekk ci kaso bi, Camp pénal Liberté 6, grève de faim moom moo ci mujj. Loolu nag waa ASRED, Association pour le soutien et la réinsertion des détenus, ni ñoom ñaawlu nañ bu baax a baax ministre de la Justice ni mu ci taxawee ak garde yi, ndax foofee bu fa dara duggee rek ñoom seen loxo ngi ci. Mu bëgg nag wayjur yi nga xam ne nii ñoom la seeni doom nekk ca kaso boobee ñu dajaloo ñoom ñëpp grève leen ndax li ñuy tegoo daal di dakk. Ibrahima Sall mooy njiit li, ñu déglu ko ci.
Détenu yi am na benn pàcc boo xam ne ñi ngi def grève de la faim bu met. Ñu ñaawlu nag avec la dernière énergie doxalinu ministre de la Justice ci mbir mi. Par ministre de la procureur la. Te procureur yi souvent ñoom dañuy xoolee bëtu bandi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaso bi. Ministre de la Justice, sénégalais yi ñoo kaas bañ def ko ministre de la Justice. Ñu nag ñu ngi mettit lu doxalin bi nga xam ne ministre de la Justice am na ko ci prisonniers yi, mépris bi nga xam ne wane na ko, di rafetlu jëf ji nga xam ne administration pénitentiaire def nañ ko ci kaw ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw. Garde yi kenn ëpp leen responsabilité ci téléphone yi nga xam ne ñoo fa dugg, ñoo koy jaay yambaa ji it, kenn ëpp leen responsable. Li am nag ñu di ko wane ci télé bi, wane na ne faille sécuritaire am na, faille am na ci sécurité bi, mais réinsertion sociale doxul Sénégal. Lii nag ñi ngi yëgal opinion bi yëpp ne képp koo xam ne ASRED yaakaar na la si, dina la si woo téléphone. Ñi ngi woo famille détenu yëpp ñu entrer en contact ak ñun, ñu dem Place de la Nation, ngeen ànd ak def grève de la faim seeni doom, ñu dem def ñaxtu buntu ministère de la Justice. Te gouvernement bi ba léegi dégguñu leen ñu yëy yàbbi, te lii nii duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba. Quand soit le prix à payer, dañuy ñaawlu li nga xam ne nii moom moo am prison Camp Pénal. Grève détenu yi ñi ngi grève, ñu yàq seeni ventilateur, yàq seeni télé. Yàq ay ventilateur lan la jote ak fuy? Yàq ay télé lan la jote ak fuy?
Ñenn ci ñoom ñooñu nag, ñaari ministre am nañ ci ñoom mébét moo xamante ne nii bu ñu nekkee ci kaso bi itam dinañu mën a am métier, muy ministre de l' Agriculture ak ministre de la Jeunesse, nga xam ne signé nañ benn convention. Convention boobu nag mooy may, moo leen di may nag ñu mën a liggéey ci centre mécanisation agricole. Ministre bi nag leeraloon na fii biñ koy doog a fal ni moom agriculture loolee nag ay defar tracteur lay doon ak itam yor ko, ku bëgg a bay woo la nga dem bayal ko mu daal di lay fay. Ñu déglu ko ci Mabouba Diagne ci micro Idi Sow.
Bëgg nañoo créer aussi ay centre de service agricole, centre de mécanisation. Tey jii bëgg nañu, li ñuy mébét mooy fépp fu baykat nekk ñu créer fay coopérative agricole yoo xam ne nii da nga naan allo tracteur, allo tracteur ñëw. Soo bëggee système d'irrigation su paanee, ñu former ay xale yi, ñoom ñoo la koy saytu. Ñu xale yi aussi, ñaari ministères yi collaborer ak groupement de jeunes yi ba nga xam ne nii ñu digitaliser agriculture bi. Fépp fu baykat nekk, coordonnées GPS yan fa nekk, étude de sol bi def nañ ko, lañ fa war a bay xam nañ ko, kala la ku ko fay bay xam nañ ko. Nga xam ne ministère de la Jeunesse ak ministère agriculture dana mën a lëkkaloog yeneen ministères yi nga xam ne mooy ministère de commerce pour ñu mën a def planification. Bëgg nañ ci aussi xale yi jàppale ñu ba nga xam ne reboiser Sénégal. Bëgg nañu lancer benn campagne Un citoyen un arbre. Boole nañ ci aussi jeunesse ci diaspora bi. Jigéen ñi aussi bàyyiwuñu leen. Sénégal kenn mënut a wax développement te boole woo ci jigéen ñi. Donc ñoo ci suñu partenariat bi dinañ ci boole benn dimension genre boo xam ne nii moo xam jigéen ñi nga ñi nekk ci ñaay bi la, moo xam jigéen ñi nekk dans la femme, dans le monde rural, ñoom ñëpp bëgg nañu leen ci jàppale. Suñu mbokk yi nga xam ne nii nag caabi da leen a fare ginnaaw aussi, Yàlla leen Yàlla dimbalee ba ñu dellu si seen njaboot. Ñooñu aussi bëgg nañ leen a utal ay ferme yoo xam ne nii au lieu ñuy nekk ci kaso bi ñi leen di tëj, ñuy tëdd ko jóg. Bëgg nañoo créer ay ferme pénitentiaire yoo xam ne nii la ñuy bay dinañ ko ci dundee.
Mu ngoog, ferme pénitentiaire boo xamante ne nii dañuy bay ñoom ñi nekk ci biir kaso bi. Ki mu doon si ñeenteel nag di Khady Diène Gaye, ministre bi yor wàllu ndaw ñi, moom nee na ren ji nag ci vacances yi dañoo bëgg na ko waa Pastef defee woon VAP, vacances agricoles patriotiques, mbooloo ci ñoom nag daal di koy defee ci ay camp yoo xamante ne nii dañ fay bay ngir nag bokk ci li ñuy jàppale réew mi ci programme bu ni mel. Ñu déglu ko ba tey ci micro Idi Sow.
Ren ñu fas yéene changer paradigme, transformer, bëgg a orienter ñu suñu action de la jeunesse vers le programme de souveraineté alimentaire. Fas yéene tënku ci vacances agricoles. Dañu gis ne que ndaw ñi fi nekk, problème yi ñu jànkonteel bëri na, bëri na nag ay programme yu fi jot a jaar, mais programme yooyu ba ñu dikkee ñu jox ñu leng yi, def nañu évaluation yi, gis nañ ne programme yi impacté wul lu bëri ci doxal ci nekkinu ndaw ñi, terewut ndaw ñi jël gaal.
Terewut ndaw ñi ñàkk espoir, ñàkk pexe ci réew mi. Taxul ndaw ñi itamit am liggéey. Gannaaw ñun suñu réew mi, ñun dañoo toll ci tabax, ci defar. Looloo waral nag ñun ndaw ñi ñu ngi leen ciy woo. Maa ngi ciy woo ndaw ñi. Ndaw ñi ñoo leen fekk si ñu ci programme de vacances agricoles bi. Fu ndaw mën a nekk ci Sénégal, lu mun fu du nord au sud, d'est en ouest, au centre, ñu ngi lay woo nga ñëw fas yéene bokk ci programme bi. Fas yéene nañu teg, am nañu benn plan d'opérationnalisation ba pare, pare na. Dans un premier temps, dinañu teg benn plateforme numérique. Sànq sama naataango fàttali na ko, digitalisation bi sera au cœur de ce programme. Dinañu teg benn plateforme bi nga xamante ne ndaw bu mu intéressé programme bi di nga ñëw bindu ci. Ñu xool itamit en fonction des fermes agricoles déjà disponibles et selon leur convenance, ñu daal di leen fay.
7 minute gannaaw 9 waxtu fépp ci réew mi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Cadre unitaire syndicat ONAS, ñoom ñooy ñaawlu doxalinu directeur bu bees bi di Cheikh Dieng, ndax nee nañu dafa ñëw fekk foofee ay nit mënu leen fa ñukk, dem jëli ñoo xamante ne nii nag xamuñ dara ci liggéey bi, daal leen di signal ay contrat. Loolu nag la ñuy ñaawlu, ñu ni boo moytuwul nag lañ doon ñab ñabalakas néew dana ko yàq. Mbay Seck Ndoy bokk ci ñi yëkkati kàddu yooyu tey jii gannaaw seen ndaje mi. Dañ koy dégloog Salamata Ousmane Diallo.
Le nouveau directeur général Cheikh Dieng, donc quand il a pris fonction, nous avions espéré qu'il allait changer donc de méthode de travail. Mais à notre grande surprise, il nous a ignorés, nous les partenaires sociaux. Il ne s'est pas limité à nous ignorer, mais il a commencé à poser des actes qui, au finish, donc, va nous mener droit au mur. Et ça, vraiment, nous ne sommes pas prêts à l'accepter en tant que
Quels sont ces actes que vous déplorez?
Ñu war koo déglu kon moom Mbaye Seck Ndoy ci wolof, moom mi nga xam ni bokk na ci ñi daal di wax kon ndaje mi nga xam ne moom lañ doon am, doon ñaawlu nag doxinu directeur général bu bees bi foofee ca ONAS, nga xam ni nee nañu dafa bàyyi ña fa doon liggéeyee, doon nag jëli lu jëm ci yeneen liggéeykat. Jombul lu jiitu kon xabaar yi jeex ñu àndaat ci ak yéen wala ci journalu français bi. Wéy ci biir xibaar yi ak délégation spéciale nga xam ne moom la waa Jilaas bëgg ñu daal leen koy defal, ndax nag ñoom foofee nee nañu bëri nañu ay jafe-jafe bu baax a baax, ba tax kuréel ga leen ëmb nag di Collectif des villages environnants, mooy dëkk yu ndaw ndawaan yi ko wër, ni nag meeru Jilaas dëkk sax la fa defut, moom bitim réew la fare. Am na ñu bëri ñoo xamante ne nii nag manifester nañ ca Sujjaan, ci dëkk boo xamante ne nii nag ma nga ca diwaan ba. Ñoom liñ doon ñaawlu bokk na ci nag ruqe gi dëkk bi ruqe te amuti yoon, amut courant itam. Aminata Goudiaby.
Askan wi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ci Soudiane ak itam village yi ko wër, ñoom ñoo doon wane seen xol bu metti, bu naqari, boo xam ne ay at a ngi nii ñu noppiwaale ko. Seen mairie boobu di Djilass nga xam ne fa la ñu bokk na ko kilifa yi yoree, ñoom neexu leen ndax maire bi nekkul Sénégal. Boubacar Thior membre la ci kuréel gi nga xam ni moom moo ëmb ay village yu nekkee ci commune bu Djilass.
Mais dañoo nemmeeku ne maire, monsieur le maire, bañ ko falee ba tey ay apprenant la fi bàyyi, du fi teew, du fi taxaw. Kan moo la mun a wax fii ne le maire s'appelle Zo Ndour? État bi li ñu bëgg mooy maire bi su munul taxaw jafe-jafe 20 villages, ñun ñu ngi koy ñaan mu def délégation spéciale ñu dindi maire bi.
Mbooloo mu mag nag moom moo manifesté wane li ko métti. Ñoom ñii nag ñi ngi jóge ci village yu wuute yu bokkee ci commune bu Djilass. Soudiane lañ tase woon. Village la boo xam ne dafa sori, dem fa yombul, rawatina jamonoy nawet. Ndeye Khady Diarra, Collectif des villages environnants de la commune de Djilass la bokk.
Sama xol dafay métti su ma koy wax. Raaraam bi kenn xamul lan la. Nawet bu jotee kenn du génn, doo dem fenn, waaye ay nit mu dañoo dëkk ci daju, amul dem, amul ñëw, amul dem fenn. Ñu ngi dund lu métti.
Nee ñu courant itam bëriwul ci dëkk boobu Djilass nag, ñuy fàttali ne ci arrondissement bu Fimela la bokkee. Situation boobu nag moom moo metti ndaw ñi ak mag ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ci Soudiane ak village yi ko wër.
Dëkk baa ngi nii amul courant, mënuñoo liggéey, ñemeñoo génn guddi, xale yi mënuñoo jàng. Xale yaa ngi nii, da nga xëy chaque jour nga dégg ne am na fu tàkk, ndax sondel la ñuy jàngee.
Wàllum wérgu yaram gi itam am nañ ci ay jafe-jafe buñ sukkandikoo ci ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo sooke woon doxu ñaxtu bi, comme nag niñ koy nemmeekoo ci yeneen communes yi nekkee ci arrondissement bu Fimela. Djilass itam ñàkkum ndox mi ngi koy dund boobaak léegi def na 7 at. Askan wi yeewu ci Soudiane ak village yi ko wër na itam buñ sañoon ñu am lycée ca seen gox yooyu nga xam ni dafa ruqe loolu te sori. Élèves yi saa yu ñu amee BFEM dañ leen di yóbbu ci ay këri jàmbur ñu nekk fa, te loolu ñoom dañu jàpp ne dafa war a jeex. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Dellu si waat ci waa ONAS yi nag, ñi ŋàññi seen directeur général ni dafa fekk ay nit ba pare wàcc leen fa, dem jëli ñeneen daal leen di recruter. Loolu la ñuy ñaawlu. Ñu déglu ci Babacar Kane, Porte parole bi ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Le nouveau directeur général bi mu ñëwee dafa commencé bëgg continuer dérouler li nga xamante ni son prédécesseur loolu la fi bàyyi woon, te loolu indiwoon ay frustration yu metti, di privilégier ay liens de parenté au détriment de la compétence et de l'objectivité. Donc loolu dañ koy naxaw di ko dénoncer. Beneen bi mooy dañuy relever ay contradictions yu metti par rapport ak yenn vidéo yi mu def ci ay médias en ligne. La première des choses, un directeur général boo ñëwee ci kër, li nga war a njëkk a def sa ginnaaw sa passation, da nga war a def contacter les partenaires sociaux, encadrement bi. Mais jusqu'à l'heure où nous parlons, am na ci encadrement bi ñoo xam ne le nouveau directeur général toogul ak ñoom def séance de travail, toogul ak partenaires sociaux yi. Nee na faalewuñu, faalewul syndicalistes yi, faalewul délégué. Loolu la wax. Na xam ni nag bu ñu faalewul, faalewuñu ko.
Kan ngeen di waxal?
Docteur Cheikh Dieng, le nouveau directeur général. Parce que ni mu commencé doxalee baaxul, rafetul. Avantage acquis, accord d'établissement bi muy tudd, virgule, je dis bien virgule, duñ nangu mu denc. Lu ci yokkul du ci wàññeeku. Loolu na leer ci boppam.
Dafa am seen avantage yu mu bëgg a salfaañe wala?
Bu ko bëggee tamit mënu ko. Contradiction bi mu nekkee, dafa ñëw créer brigade d'intervention rapide alors que y a des prestataires yu fi nekk, mais incohérence notoire. Nee nga da nga commandé tey audit, audit yi génnagul, ngay yokk charge d'exploitation. Audit yi paregul, yaa ngi dugal ay nit ñoo xamante ni amuñu benn qualification par rapport suñu métier.
Lan ngeen bëgg fi mu nekk nii?
Li ñu bëgg mooy mu revenir à de meilleurs sentiments, xam ne ni mu commencé ni du noonu.
Moom Cheikh Dieng moomu nag jëm nañ koo jot waaye sottiwul. 13 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futur Média.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kër docteur yi léegi nag dinañu leen noté, note bu tàmbalee ci 0 ba ci 20. Bu ko defee nag ci la ñuy xam kenn ku nekk fi nga amee doole ak fi nga sooxee, ndax nag foofu la jamono toll ci wàllu kër docteur, ndax nag am nañ démarche qualité ci biir ministère bi. Docteur Fatou Mbaye Sylla, moom mi nga xam ne nag mooy directeur des établissements publics de santé, moom moo ko wax. Soxna Awa Mbaye, ñu teewlu ko.
Nu ñuy def ba population yi ak structure de santé yi juboo. Donc ni ko suñu madame Kébé waxee ak professeur Sarr rek, il faut ñu def démarche qualité, parce que soo gisee li ñuy def lépp, muy tabax hôpital, muy recruter ressources humaines, joxe xaalis, fekkee kii ñëw ci hôpital amul mbégte, moom nee na yam tolo war nañ ko dépassé. Ni ñu xamee ne population bi, en tout cas ki ñëw ci askan bi ñëw, malade bi ñëw kontaan wala ki koy accompagner, day def enquête satisfaction. Loolu mooy tax ñu xam ndax malade bi am na mbégte wala de ci liggéey bi ñu ko defaral, parce que li ñuy wax démarche qualité, ci buntu ba la, accueil bi ba ca morgue ba. Donc benn bu ci benn rëqee rek, malade bi instant ba nga koy questionné, mu ne kontaanu ma, fekk Yàlla xam ne defar nga lu bëri en am. Donc ci gàttal, il faut que ñu def ba nga xam ne buntu ba ba ca morgue ba dañuy def ay procédure, maanaam ay tëralin yoo xam ne ñëpp a ci d'accord. Sénégal ñu ngi koy def, commencé nañ ko. Wax dëgg Yàlla, def nañ actuellement nii, am nañu direction qualité boo xam ne bii ni ñi ngi def démarche qualité. Wax nañ hôpitaux yi léegi ñu teg ay service qualité, ensuite ay procédures yu ñu war a commencé, mais dafa diis, dafa metti. Ministère de la Santé teg na ay jumtuwaay yoo xam ne pour xayma hôpital. Am nañ 44 hôpitaux. Ñu ne léegi hôpital bu nekk, domaine qualité, domaine accueil, domaine urgence, lii ak nii nga war a taxawee, ba nga xam ne su at bi jeexee dañuy noté hôpital bi, est-ce que lañ koy santoon mu def ko, def na ko wala déet. Hôpital bu nekk dañ ko noté 0 ba 20. Loolu déjà c'est un premier pas.
Loolu nag dinañu ko waxtaanee ñoom ci ndaje mi nga xam ni talaata lay tàmbali. Bu ko defee nag ñu gën ko cee yaatal ci wàllu qualité, ndax Ndakaaru nag mooy dalal ndaje moom, 12e rencontre hospitalière réseau des hôpitaux d'Afrique, d'océan Indien et des Caraïbes, muy amee fii ci Ndakaaru. Moo taxoon tey ji nag ñu woote woote bi, wax fi ñu toll ci waaj meek li ñu ci mébét. Awa Mbaye.